Salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen nuyuwaat bu baax, mbaa nañ ci jàmm. Kon xam naa tey ñu ñëwati rek ci 44e thème bi ba tey, leçon bi ci téere Sëriñ Tuubaa mu tudd Jawharu Nafis, waaye ci naka ngay teqalee boo juumee ci julleek boo waxee ci biir julli geek naka nga koy réglé. Moo tax mu ne amal ladi ndaal ka nga xam ne xadd naqas sa wàññi na fadilatan ngëneel, fala sujuda deetu sujoot, mooy du sujoot mut laxan lu mu mënti doon. Na nga wattu alxasasa njàngat way wala wax ja. Mu ne daal boo fekkee da ngaa wàññi ci julli gi li ñoo tuddee ngëneel, kon xamal ne doo sujoot. Faaw nag kon nga bàyyi xel lan mooy ngëneel, ndax jàngale woon nañ ngëneel yi ci thème yi nga xam ne moom moo weesu, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Xunnoot ci ngëneel la bokk bu dee julli suba, comme ci misaal yu mel noonu. Mu ne wa sunnatun sunna waaxidatun bu di benn, lay sa sujud deet sujud laxaa di ko ñeel, si waa sirrin ndara yalu mooy wax ci suuf, wa jaxrin ak bérél mooy wax ci kaw. Yaa murid, yow taalibe, dañoo wax ne sunna benn sunna boo ko bàyyee ci julli doo ko sujootal. Lu mel ni nga bàyyi benn allahu akbar kese kese, loolu doo ko sujootal. Waaye nag bu fekkee da ngaa bàyyi yalu mooy wax ci suuf, wala nga bàyyi wax ci kaw, maanaam fi ñu la waxoon waxal ci suuf nga juum wax ca kaw, wala fi ñu la waxoon waxal ci kaw nga juum wax ci suuf, bu mu mën ci doon da nga koy sujootal. Moom lay bëgg a wax fii, leeral la ko. Kon moo tax mu ne wal tas jud na nga su wal tas judan na nga sujoot xabla salaam njëkk sa sëlmal. Leeraloon nan lan mooy xabla salaam, mooy da ngay julli ba Yàlla dogal julli gi mot, balaa ngay sëlmal nga sujootaat yeneen ñaari sujoot, taaywaat doogay sëlmal. Moo tax mu ne wal tas sujoodaan na nga sujoot xabla salaam njëkk sa sëlmal, in takkun ndem da ngaa nekk, ndem nekk nga xada asrata di yelu fii jëxrin ci béréb béréb, yaa man yow mi nga xam ne fattu na xellu nga, fattin xellu nga, xat fattin xellu nga. Dafa wax ne yow mi nga xam ne da ngay julli gee, timis wala sax suba, ñu waxoon la ne fii da ngaa war a jàng ci kaw nga jàng ci suuf, kon xam nga wàññi nga. Nee na da ngay sujjoot xabla salaam. Fekk wax naa la xabla salaam mooy lan. Mu ne wa in jaharta ndem da ngaa béral bi ma xalli sirri ci bérébu yalu ba tey, nga xam ne da ngaa waroon a wax ci suuf daal di wax ci kaw, kon contraire lu lele. Kon fal tas jud na nga sujjoot al baax di sujjudu baax de doon nukkuri ci lu dul ak weddi. Bu boobaa da ngaa yokk, ndax dañ laa waxoon waxal ci suuf nga daal di wax ca kaw. Kon nee na da ngay sujjoot sujjootu baax de salaam. Baax de salaam waxoon nañ ko mooy da ngay julli ba julli gi jeex nga wax asalaamaaleykum, daal di sujjootaan ñaari sujjoot, taaywaat sëlmal. Léegi nag fii day wax su fekkee da ngaa juum wax ci julli gi, maanaam da ngaa juum, kenn woowoon la rek nga wuyu, xam nga loolu bokkul ci julli gi, wala nga jékki-jékki rek ne eh yow jox ma nangam, xam naa loolu nag lu jafe la, waaye lislaam moo motale. Kon bu boobaa da ngay sujjoot baax de salaam, loolu rek lay bëgg a wax. Waaye nag su fekkee yaa ko tey julli ga day yàqu. Soo juumee dañuy wax, mais su fekkee yaa ko tey julli ga day yàqu. Moo tax mu ne wen takallam dem da ngaa wax li sax wi ngirug juum, kon fas jud na nga sujjoot baax de salaam ak ginnaaw sëb sëlmal li day din ngirug dolli xat baraagot feeñ na. Kon loolu leer na. Léegi fii nag li muy wax mooy beneen bis topp, ki nga xam ne dafa juum ci julli gum doon julli ñeenti rakka, bi mu amee ñaar rakka rek mu sëlmal. Dañ na koon jullil gee, gee ñeenti rakka la, wala tàkkusaan wala tisbaar, bi mu amee ñaar rakka rek mu sëlmal, naka la koy réparé? Moo tax mu ne wa kullu man képp nga xam ne nii sallama sëlmal na min rakkaatayni ci ñaari rakka, mooy bi mu amee ñaar rakka saxwan ngir juum, kon de fa baad yun sujootu baad alayhi wala lazima war na alayhi ci moom. Mu ne nag kon bu boobaa da ngay sujoot li ñuy tudde ba'da salaam. Ba'da salaam wax naa ko lu bari, mooy boo jullee ba julli ga jeex ba nga sëlmal, nga sujootaan ñaari sujoot daal di taawaat sëlmal. Lu tax ñu sujoot loola ba'da salaam? Parce que sëlmal boobu nga def ci bi nga amee ñaar rakka, loolu yokk la ci julli gi, bokk ci woon. Léegi nag waaw, wala ma yem fii nag balaa muy gudd, nañ yem fii rek. Léegi beneen yoon bi ñëw day tàmbalee ci boo yokkee ci julli gi benn rakka, comme ci misaal nga doon julli ñaari rakkaay fa suba def ko ñett, nan nga koy gérer? Wala nga doon julli ñetti rakkaay timis def ko ñeent, naka nga koy gérer? Moom lay bëgg a waxaat ci bind yi di ñëw. Kon mën nañoo yem fii ba beneen yoon incha allah. Yal na Yàlla def tawfeex, sutura, jàmm, dolli leen xéewal ak wér-gi-yaram bu baax a baax, rawatina ñi wéradi.